Lamine, ku yokkul yaa wàññi. Te nag yaakaar naa ne ñun dañuy ñaan Yàlla làmb yokku. Ndax nag muy man, muy yow Lamine, muy Moodu Anta, muy Thier, làmb moo nuy fay ba ci xalil ma la ci sama ginnaaw. Mi ma jaaxaarlool moo kon ñun bu ñeboo rek ñaan Yàlla làmb gën a yokk. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne nii ñu ngi ñuy suivre à travers le monde. Ñu ngi nag Cambérène. Bu ñu nee Cambérène nag, ñu ziyaare xalifa bi, ñaanal ko Yàlla gudd fan ak wér. Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la ñuy ubbee ah. Di nuyu ki nga xam ne nag moo ñu fi woo tey, Seynou Laye lañ koy wax, di mbawar mbawar, mais tamit di doomi Cambérène, taalibe. Yaa ngi dégg, moom nag mu nekk nga xam ne ku yàgg dund làmb la. Parce que Lamine, am na ñoo xam ne nii maanaam mën nañoo nekk ay procureur, ay avocat, ay juge, yaa ngi dégg, wala sax ay nit yoo xam ne ci nitu ay maanaam ci ñaan ak diine ak yooyu lañuy yëngutu, mais làmb day nekk seen passion, nga xam ne bu dimanche jotee dañ koy seetaan. Ousseynou Laye si ñooñu la bokk, maanaam moom làmb lu muy def ba dimanche jot rek, bu làmb amee da koy bàyyi dem seetaan. Mu dem ba benn moment nag mu ne day dugg ci làmb nag en tant que promoteur, jàppale xale yi nga xam ne ñu nekk ci làmb ji. Te Lamine, bëri dañoo bëri, licence yi bëri, dimanche yi du jeex, maanaam dimanche yi bëri matul sax bëri. Moo tax nag tey moo di combat bii Mbacke Faye mi, yaakaar naa ne kenn du ko présenté, parce que li tax mooy ku xam le roi des arènes, xam Modou Lo, xam ko ak Mbacke Faye. Yaa ngi dégg, ñu ne déet na waay rëm borom yëmbal, borom mbeddu Fass, moom tamit kenn du ko présenté. Muy combat boo xam ne waaw, ba Kër Masar ak Malika ah.
Kër Massar ak Malika.
Voilà, kon noonu la fa demee. Kon moom boo bëggee dégg dëgg la ko sàqe ko yëmbal, buun, Malika, Kër Masar, Fass Mbaaw, mbeddu Fass, Malika ak buun ak Kër Mbay Faat, lépp du yaay borom. Noonu la fa demee. Kii nag moom parcelle unité yi 1 ba 26 moo ko moom ak Bawal.
Ak
Parce que ceeb la dëkk.
Ceeb, waaw.
Ceeb Lambaay.
Ceeb Lambaay la
Muy nuyu waa ceeb Lambaay bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ak Cambérène fii.
Ak Cambérène gii mu ne. Waaye dégg, kon defe naa loolu nag la ñu ki nga xam ne moom mooy Ousseynou Laye indil. Ñu koy wax ahlan wa sahlan, nga dal ak jàmm. Te li tax nga dugg ci làmb ba tëgg ba def lii, Yàlla boo ko rëccu. Yàlla na nga ci am réussite totale aussitôt ak sa ay mbokk ñëpp. Di nuyu le grand champion Gora Sock, ndax kenn mënu koo tudd te tuddoo Ousseynou Laye. Di nuyu ki nga xam ne moom mooy mbër male Lamine borom.
Ñang Baalo.
Ñang Baalo.
Waaye man ñang kere li mu soloon la xamul lan la. Xaw ma daru bukki la xaw.
Ayca.
Ñang bëri na coow. Mais Mbacke, comme yaa dalal, yow lañ fekk si, yaay dalalaate. Ci loo ne?
Sant Serigne Touba bi.
Aca nuyoon.
Auzubillah, bismillah, di wax jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul. Maa ngi sant Yàlla, dama si yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant fi ma dëkk mooy Parcelles 1 ba 26, rawatina Cambérène bi. Maa ngi sant ay ahlu baytu rasul bi yëpp. Nuyu suma xarit bi ma àndal moom ñang baalu, xam nga maa ngi koy siyaar bu baax.
Ah, ñang sa copain la.
Moom sama lépp la, ñooy ànd def lépp. Di nuyu Papa Ndiaye sama papa, di nuyu suma waa dëkk, waa Ceeb, waa Mexe.
Papa Ndiaye.
Papa Ndiaye.
Xam nga waa Mexe, waa Tuguj, waa Lambaay, ñëpp maa ngi leen di woo. Di woo waa Ngoy Aliou Seye, di nuyu Mame Ngoy, di nuyu koñ bi ma dëkk Unité 12, maa leen di sant bu baax. Doomu Ngor Ndiaye yëpp maa leen di woo si combat bi, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Combat bi mu bala nga cee woote, xam naa ne daal nañ dem si kii mu nuyoo rek, après bu ko defee ngeen woote, parce que combat bi xam naa date bi moom yaakaaruma ne war naa mën a sori.
Làmb xale la.
Non, ay gune yu tuuti kay. Ñi kay Lamine kenn boo maanaam lañ naan fettaguñ ci nen, ngeen baal ma. Noonu lañ koy faral di tudd, fettaguñ de, ay gune lañ de. Acca rëm.
Auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla.
Rëm.
Borom Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Maa ngi sant sama ñaari waajur bu baax, di sant sama yaay, di sant sama papa, di sant ñu ma àndal, ñoom Fallou Caatu Baye Baye ak Aliou Angola.
Rëm, yaakaar naa nag comme ne nga sant nga ñoom taatu bay paate na nga àndal. Rëm, yaa ngi ci ñaata combat?
Maa ngi ci neuf combat.
Ñaata victoire?
Deux défaites laa am, sept victoire. Waaw.
Sa combat nu mu demee?
Maa ñaamu na.
Ñaa bu ndaw la mujj bëri.
Ñaa benn.
2022.
Moo mujjee daan.
19.
Mars 2022.
19 mars 2022 ah. Kon boobu nga mujjee bëri. Année bi bëri woo ci.
Non, daal moo tënkoon moo tax.
Am lu la tënk, da nga doon defaru.
Non, du defaru sax. Waroon naa bëri bu yàgg. Man su ma soxla sax 2 mois la muy bëri.
Da ngay bëri.
Mais sama waajur bu jigéen moo feebaroon. Loolu xaw ko sonal.
Ah, loolu
Mais ku ma Tane na bu baax, looloo tax ba ma promoteur woowee ma ko damay bëri, ku ma ko ñëw damay bëri.
Ba jóg na ak jàmm.
Mais ku ma expliqué wul sama cas man Mais ña ma jege ak sama staff xam ne tax bëriwu ma.
doo ko xam. Dëgg la.
Te tamit mënul ñàkk samay boo yoo xam ne dañ naan sonn si man. Dañuy am combat, dama ñëw gunge leen rek. Maa ngi doon ñëw stade di soulager ma tamit gënoon ma xam sa waajur bu feebaree tamit.
Surtout yaay.
Waaw, surtout yaay koo xamante ne.
Waajur yi Am na solo.
Waaw, mooy loolu quoi. maa nga ñaanal daal moom wér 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 bu gën a.
Fii mag jumloo na fi xale ba tay. Yéen ñaar ñëpp ay xale ngeen.
Waaw.
Man mag laa, man mag laa ñaan Yàlla sax.
Ay ku gën a nekk xale.
Man mag laa ñaan Yàlla quoi, mais kii dafay sës moo ma jël ko.
Entraînement daal moo xam.
Mais damaa xam ne yaa ma njëkk Bëre. Ba ma déggee barke Serigne Bamba kii suivre ma ko.
Waaw, man Serigne Touba, man rëm bi bëri ñaabu ndaw laa ko doon ràññee.
Bu ma ko suivre woon laa bu ma Te yow nga yàgg maa tëgg, yow nga yàgg maa tëgg ay nit jël ay kii ma envoyé moom mi. Waaw, yàgg naa ne jox ma
Non, moo tax ma ne dama doon leeral mu ràndal Badou Mbaye mooy monté suñu combat. Badou Mbaye fekk ma open press Anaconda.
Yow Lamine mi seet si na la.
Waaw, déglu lekk. Badou Mbaye fekk ma am open press Anaconda, fekk boobu fii cinq promoteur woo nañu parce que alxuraan laa ma rëm.
Man kii bëgg maa woon bëre ak moom sax. Yow ñaata yoon nga la mën a nit woo sa kanam moo daan lépp day leer. Moo daan kaa ma xamal bu ma jëlee kii wallaahi yàlla kii la. Na Barki Serigne Fallou, kii moo tax ma bëre ak moom.
Modou Baye Fall woo na la.
Xam lu ma wax? Nee na ma dem jëlal nga bëre, da ngaa bokk si làmb. Ma ne ko Modou Anta bu ma la waxee lu ma tënk loolu Ma ne ko kii, ma ne ko kii, ma ne ko Modou Anta boo tee la moo tax sama bëre man xam naa ko, mais bu ko dama ko expliqué, dama ko ne sama waajur moo feebar te man sama waajur rek laa am, mënu ma kaa booleeg làmb ak métti ak yooyu noonu.
Bu ñu bëriwul fii dañuy bëri fële.
Loolu la quoi, loolu la ma tënk.
Waaw, mais benn affaire rëm seen yéen ni ngeen taxawee nii ak ni ma leen gisee nii ak seen.
Nee na Parcelle kenn mënu ko fee.
Waaw.
Loolu ki damaa xam ne.
Loolu wax bu yàqu la.
C'est que kii.
Man ñi may kontaagal ñoo ko ëpp doole.
Man wax ay
ñi may kontaagal, ñi may dalanteel, wallaahi asim.
Waaw, mais
Waaw, loolu garaawul. Man loolu yàgg nañu ko gis mbër. Jël naa fi mbër mu ne ma ñu may bëre ñoo la bëre dafa ak bi dama ko jàpp daan ko.
Yow foo teg ba ne Parcelle kenn mënu fee daan yow?
Kan?
Moo tax nga ne Parcelle?
Non, damaa xam moo tax damaa xam seen sarax.
Waa Parcelle.
Waaw.
Da ngaa xam saraxu waa Parcelle. Moo tax kenn mënu la fee daan.
Damaa xam.
Daa fay sarax. Sëriñ ñi doon ngemb Tapha Gueye ba tey ñu ngi koy ngemb.
Damaa xam seen sarax quoi.
Déglu, lamb dafay sarax de. Waaw, lamb dafay sarax. Sëriñ ñi doon ngemb Tapha Gueye ba tey ñu ngi koy ngemb.
Man lamb, man sama lamb tegu ma man sama lamb si entraînement laa ko teg.
Waaw, déglu Déglu ma ñëw. Sëriñ ñi doon ngemb Yékini ba tey ñu
Waaw, mais yow boo nee boo nee Parcelle kenn mënu la fee daan, kon Modou Lo nga commencé.
Dama ne man sama lamb si entraînement laa ko teg.
Xaaral, xaaral, déet, bul ñëw foofu. Da nga ne kenn laa daan Parcelle te Modou Lo nga commencé loolu kon xanaa.
Waaw, lamb la rek mooy loolu.
Modou Lo ba ci
yegg si Modou Lo.
Dama ne lamb la rek.
Kii daa mën a yëngal.
Àggaguñ foofu quoi, àggaguñ foofu.
Yow lay bëri.
Modou ak Franc ngi fi, Gora Sock ak ñoom ñëpp.
Kii man mënu maa yëngal.
Talfa, ñoom ñëpp kenn mënu ko ci
Moom Gora sax combat la.
Sa waay ngi
Mbacke Sësër. Mbacke Sësër.
Gora Sock benn voyage laa koy def de.
Ousseynou kaay.
Barke Serigne Bamba ñi maa leen ñëpp ñëpp.
Kaay.
Gora Sock ma ko jàpp benn voyage laa koy def.
Mbacke Faye nga ne la déglu leen gars yi, déglu leen waaye. Déglu leen li
Damay bëri ki daan Gora Sock benn voyage laa koy def.
Gora Sock benn voyage nga koy def.
Benn voyage.
Ah.
Waaw, bu ko Mama Lamine daanee pare benn voyage laa koy def. Mama Lamine yàlla na ko yàlla defal ndam, sama mbokk taalibe la.
Yow ñëw ba kër jàmbur di ñaan.
Waaw, Mama Lamine sama mbokk taalibe, ñu bokk sëñ Abdourahmane.
Ah.
Ñëpp sëñ Mbacke Madina moo suñu wasi la.
Góor fit, góor fit.
Waaye ñaanal Mama Lamine sama mbokk taalibe la. Mama Lamine sama frère la.
Nang baala, nang baala.
Ñang baala
Non, ñang baal moo ngi boobu moom fële la.
Fara, Fara, yaa man Fara.
Fara yi dégg naa ko boobu.
Ñëpp la.
Ci Seydina Limaamu alayhi salaam, ñu ngi nuyu axlu làmb yëpp, di sant suñu waajur bu baax a baax, di ñaanal sama papa, yàlla na ko yàlla dolli leer, di ñaanal sama turandoo Serigne Ousseynou Laye, yàlla dolli ko leer, di ñaanal sama soppe, sama xarit nag, maam Serigne Ousseynou Laye, wax dëgg yàlla kenn la ci man. Taxaw ma na, taxaw na ma fépp daal, taxaw na ma fépp, macha allah. Waaye di ziar axlu bayti bi yëpp, di ñaanal xalifa bi, yàlla yàggal ko fi, Dudu Maxtaar, loolu ko wér bu baax a baax. Waaw, boo gisee ñu démarré combat bi, méttoon na trop nag pour ñu jot ci. Waaw, méttoon na trop pour ñu jot ci, mais yàlla dogal na réussir nañ ko quoi. Di wax nañ ñu ñaanal rek, incha allah ñu eggali ko ci jàmm.
Objectif bi lan la?
Waaw, objectif bi mooy gis ni xale yi bari nañ nekk ci géej gi di entraîné te combat jafe trop. Ñu ni nañ dugg rek dugal suñu loxo, jàppale leen pour ñu bëree. Waaw, loolu moo ñu ci dugal.
Tey Ousseynou Laye, loolu moo la ci dugal. Datu combat bi tamit, bon, parce que ñoo ne dañoo bëgg a teel a bëri.
Waaw, ñaari mbëri dafa mel ni seen yaram tàng na quoi. Xam naa ni bëgg nañoo teel a bëri, mais incha allah man bëgg naa dara jege tamit, wax dëgg yàlla. Ñu teel leen a libéré ndax ñu mën a seet leneen, parce que ay xale lañ te ñu ngi entraîné. Te lamb da leen a yaakaar. Kon dinañ démarché fexe am date bu jege pour boole leen ñu bëri, incha allah.
Babacar, kii su ma ko bëreelee, barke Serigne Bamba, na ma waar si guddi jox ma avance.
Boo ko bëree?
Damay mobiliser, damay ñëw, man waaye mbale
Waaye ñoom daa ko mobiliser kenn.
Yow amoo supporter, yow
daa ko mobiliser kan moo amul supporter? Man ma bëree lamb mercredi.
Amoo supporter. Yow moom la ma yéen si stade bi fi lañ ko signé. Teg
Yow da ngaa indi te day daanu.
Barke Serigne Bamba.
Dafa am sens.
Man toog naa jut ñaata at la kañ laa gëj a daan Mour Anta?
Man kañ laa gëj a daanu? Man kañ laa gëj a daanu? Man kañ laa gëj a daanu?
Man dama laa yéen si yow yaa ngi si man bàyyi ma la xel si làmb.
Yow yaa bàyyi xel yow.
Barke Serigne Bamba, bàyyi ma la xel.
Aja Ousseynou yeggal.
Bàyyi ma la xel sa kanam ay Sama bopp rek laay
Promoteur bi mu yeggal.
Déggoo li ma la wax, ma ne la ba si xam ne góor yàlla dëgg la.
booy waxal yow góor yàlla nga am.
Baax na. Aja na Ousseynou yeggale.
Yàlla may dat bu jege.
Waaw, baax na.
Baax na.
Di woowaat waa Cambérène yëpp rek, ñu gën ma ñaanal ak sama mbokk Mbawar Mboy ba yëpp, maa ngi leen di woo baax a baax a baax.
Di sant tamit staff Ousseynou Laye production bi, ñu ngi leen sant bu baax a baax. Parce que liggéey bi métti na trop. Monte combat jafe na quoi. Mais nag li ci kanam yaakaar naa moo gën a métti lu romb. Kon ñuy wax Cambérène ak Mbor Mbor yëpp, ñoo xam ne seen yëf la, ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp ci, dugal seen loxo, ñu ànd liggéey liggéey bi incha allah. Di woo As tamit, moom wax dëgg yàlla gannaaw boo xam ne ñu doon jàpp. Wax dëgg yàlla As gannaaw boo xam ne sonn na ci trop, waaw. Ak ñoom Modou Anta Lamine, Babacar, yéen wax dëgg yàlla. Di ziar Gora Sock, Khadim Anta Seck, ñoom ñëpp jàpp nañ si. Démarche yi métti na trop daal, mais ay Ibra Fall, Baye Fall bu Ada Fass, ñoom ñëpp wax dëgg yàlla jàpp nañ si. Seexuna Jaw, sëñ Modou sama jarbaat.
Neex na.
Góor ñoom ñëpp wax dëgg yàlla jàpp nañ ci, Góor a Mbaxal. Gars yi sonn nañ ci trop, ñoom Mass
Gora Mbaxal PDG.
Jërëjëf, nañ jóg joxal.
Bu doy war la de jamono ji.
Non, làmb la, boo gisee ma jël ko sax, promoteur bi du bàyyi fenn ak ñu Modou Anta. Ay adversaire bëri seet nañ leen. Te waaw, te moom yàgg naa bu bëri moom, man naa wóor na Serigne Bamba, champion la, mais dama ko yéex a suivre.
Ndeysaan.
Man maanaam du ma tuutal nit quoi.
Déedéet, du
xam nga, mais nit ki tamit da ngay wax loo xam moo nekk ci yow. Mais yéex naa kaa suivre, wallaahi azim.
Ndeysaan.
Barke Serigne Bamba. Mais ba gars yi ne ba lii tamit, ma ne comme moo fi sës, naa ko jël bëri, te moom bëgg naa bëre ak man. Làmb la rek.
Yow it bëgg ngaa bëre ak moom.
Waaw, instant moo fi sës, damay jël bëre. Mais xam nga làmb mooy sama métier, saison bi moom c'est normal, waroon naa bëre trois combats.
Mais da nga am
Kii du bàyyi fenn, man nit ñi dañ may woo. Ndax man arène nationale bi daf may muslu.
Ndax lan?
Te maa ngi ñëwaat.
Nu mu lay mën ci mbooloo wala mobile?
Si lépp bi passé, gisoo la ma def arène nationale bi.
Moo fi sës la wax de.
Barke Serigne Fallou.
Waaw, mais Lamine am na lu mu wax fi nga wax léegi la.
Promoteur bi instant promoteur
Lan moo tax nga ne Mbacke Faye fi sës?
Non, moo fi sës, seet nañ ma lim ñu seet.
Waa limal kay.
Seet nañ Xeeru Ngor.
Numéro 2.
Seet Brise de Mer Ndaamali.
Numéro 2.
Waaw, seeti kii nii mu tudd sax. Armée bu ngéwél.
Armée benn.
Daanaan te moom yàgg na maa topp ne Day wax ñun topp.
Armée borom dóor mu daanu.
Ma dem ba xam ne kii moo fi sës ak ñeneen, du ma lim seen tur, ak ñeneen di leen may bëri.
Ku ne delloo sa xaalis.
Waaw, ma xam ne kii moo fi sës, damay jël bëre.
Ah.
Damay jël bëre, looloo tax ma jël bëre, bëre moom rek. Yàlla di ñaan yàlla suturaam si defal ma si ndam.
Ñooñu ñu seet.
Promoteur bi gaaw, promoteur bi Promoteur bi gaaw a jàppal ñu date.
gënuñu régulier kii de. Date bu jege nga bëgg.
Date bu jege ñu bëre. Man saison bi dund maa ngi entraîné. Lamb mooy
Mais moom mi boo ko xoolee gis sa bopp, comme dañoo seet ñeen ñu bañ, nga xool Mbacke Faye xool sa bopp. Tey xalaat nga ne bu yàlla dogalee arbitre soufflé bu njëkk ca bés ba ngeen arbitre génn seen diggante, jaxasoo am, jàppante am, loxo yi jóg, loo gis?
Non, moom champion la laa dama koy Comme maa ngi ne prix.
Ak champion waxuma ko de. Voilà.
Damay ñëw, man dama daan def rek.
Loo daan def?
Man damay avancé, man damay avancé, man sama laa bi xaw ma xaar.
Léegi boo avancé?
Ah, damay ñëw jël moom rek dem ñibbi.
Mënu ci dara.
Non, non, man yow rek ngay waxal de, doomu mbedd mi.
Moom laay lijjanti nii kay.
Waaw, noonu la fa demee.
Kon mënu laa tere def li nga bëgg a def.
Damay ñëw jël lu ma jël rek dem.
Ak ni Ah.
Babacar, bàyyi ñu waxante.
Waaw.
Yow Mbacke, waaw, waaw.
Bàyyi ñu waxante, génn nga bàyyi ñu waxante.
Waaw, waaw.
Man damay, man kenn xamul, kenn xamul man.
Ayca, waaw.
Jegante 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 rek, kenn na ko téye.
Waaw.
Moom xam na ne man damay ñëw.
Xale lumière, waaw. Nga ne Modou Anta.
Moom xam na ne dañuy daje.
Waaw.
Man damay ñëw, man sifflé damay ñëw.
Ata, ata, xaaral, xaaral. Da ngeen koy joxal.
Adversaire de taille dañoo war a bëre ay xale.
Yow yaa ngaa def ñaata interview nga def ma laaj.
Non, Tëkkuwuma la.
man fan yii laa la suivre. Barki Serigne Bamba, fan yii laa la Yow bu ma ñeneen jëloon du ma bëre ak yow.
Boo dégloo ma wax la. Boo dégloo ma wax la. Badou Mbaye.
Ndax sa coow lamb dafa xaw a des quoi.
Waaw, sama coow lamb dafa des. Fii lay taxawee nag. Ndax boo bi sifflé naa la duma, naa la daan.
Non, mënoo duma. Xam nga dama la mënoo duma yow.
Maa la dàq bëre.
Yow da ngay ñëw baal bi ne biir bi ñëwal rek.
Maa la dàq bëre, maa la ëpp doole.
Ku dàq bëre ak ku ëpp doole.
Yàlla na yàlla may ndam. Barke alxuraan, ku dàq bëre, ku ëpp doole, ku ëpp sañ-sañ, ku gën a ñeme entraînement, yàlla
Mais nag yow sa sañ-sañ baal bu ne biir bi wallaay day Billaay, sa sañ-sañ baal bu ne biir bi day taxaw.
Waaw, incha allah. Rëm, dama la xam de.
Yow boo ma xamee benn
Rëm, bi ngay bëre ak 2 maa ngi ci kaw tribune toog di supporter.
Waaw, moo loolu lamb la rek, loolu lépp lamb Man loolu lépp fàtte naa ko.
bi la aatu di daan.
Ay 2 Ziga, loolu lépp fàtte naa ko.
Bu la aatu di daan, maa ngi ci kaw
Xam nga ko yow yàgg nga maa suivre, mais man wallaay musuma laa Man non, man musuma laa bàyyi.
bàyyi. La dama la xam. Rëm, ku la mën maa ko mën.
bilaay
Ah.
Billaay wallaay.
Mais dama bàyyi ba arbitre nañ bàyyi ba arbitre sifflé.
Ku la mën maa ko Bu ma la jàppee.
Boo ma jàppee loo
Nga xam ne maa la dàq bëri aller ak retour.
Yow yaa ma dàq bëri.
Bokkuñu sax.
Ñooñu maye ko léegi.
Xam nga ni fii
Toogal, maa la gën a xotteeku de. Yow maa la gën a civilisé.
Man maa la gën a Man maa la gën a doon Baye Fall fuuf.
Man Baye Fall laa. Barke Serigne
Maa la gën a yàqu fuuf. Maa la gën a doon Baye Fall.
Saa waay, yow ba arbitre ne prix dëgg la sa bopp rek.
Yow dëggal sa bopp, man may ñëw nga naan dëggal sa bopp.
Lamine, maa ngi ñaan promoteur mu def lamb un mois sama dafa naa ko bëri.
Yow Ñëw nga naan ma ay
Promoteur bi laa ñaan. Promoteur bi laa ñaan lamb ji mu teel a bët, mais la ay lamb yu sori bëgguma ko. Wallaay arrangé wu
Bu lamb ji demoon un mois Ndax pare woo.
Octobre wala novembre.
Waaw, baax na. Nañ bàyyi ba bis ba rek. Wax
Rëm, maa la gën a ñeme entraînement. Li may tërën doo ko tërën fi may waaw yow.
Dama ne.
Maa xamante ne man musuma simeeku si lamb.
Man bàyyi ma la xel de, yow musuma laa bàyyi xel.
Yow man maa la bàyyi xel.
Yow man xam nga dama la musuma laa bàyyi xel. Suivre ma la quoi.
Man Waaw,
nga baal ma nag, barke Serigne Bamba. tuutalu ma la, mais si suivre ma ko. Xam nga ma ne suivre ma ko.
Mun na nekk.
Moom dégg naa yàgg naa bëri.
Ah waaw, mais man bàyyi ma ko xel.
Ancien la.
Barke Serigne Touba Mbacke, bàyyi ma ko xel, soxoru ma quoi, moom champion la. Mais wallaay suivre ma ko.
Barke alxuraan.
Mais man ñu ma nangoon jël, bu ñu ma jëloon kii du ma bëre moom.
Mu daan mag moom bu gën a doon xale, yàlla na la yàlla may ndam.
Mais est-ce que jotul nag nga suivre ko?
Ah.
Est-ce que jotul nag nga suivre ko nag comme lekk na sa avance?
Waaw, nee champion, waaw, loolu àggaguñ si. Nañ bàyyi ba date bi am rek mu jege quoi, mu date bi jege mooy.
Mais gars yi
Ma mun see wax quoi. Comme instant dañoo ñëw maanaam di neex remplir suñu contrat.
Gars yi, may leen ñu ñu liggéey waay.
Moo loolu quoi, noonu la ko def. Dañoo ñëw pour remplir suñu contrat.
Waaw.
Cooli cooli mu daan ñoom, cooli cooli ñoom ñëpp ci kaw tribune.
Ma ne du loolu, lamb du affaire xale. Lamb xam nga lan la? Entraînement la. Fii mag jumloo na fi xale ba tay. Yéen ñaar ñëpp ay xale ngeen.
Waaw.
Non, man mag laa, man mag laa ñaan yàlla.
Ay ku gën a nekk xale.
Man mag laa ñaan yàlla quoi, mais kii dafay sës moo ma jël ko.
Waaye bàyyi dafay sës.
Mais damaa xam ne yaa ma njëkk bëre. Ba ma déggee barke Serigne Bamba kii suivre ma ko.
Waaw, man Serigne Touba, man rëm bi bëri ñaabu ndaw laa ko doon ràññee.
Bu ma suivre woon laa bu ma Te yow nga yàgg maa tëgg, yow nga yàgg maa tëgg, ay nit jël ay jiw ma envoyé moom mi, waaw, yàgg naa leen jox ma
Non, moo tax ma ne dama doon leeral mu ràndale Badou Mbaye mooy monté suñu combat. Badou Mbaye fekk ma open press Anaconda.
Yow Lamine mi seet si na la.
Waaw, loolu lay Badou Mbaye fekk ma am open press Anaconda, fekk boobu kii cinq promoteur woo nañu, parce que alxuraan laa ma rëm.
Man kii bëgg maa woon bëre ak moom sax. Yow ñaata yoon nga la mën a nit woo sa kanam moo daan ànd lépp day leer.
Dama la koy forcer.
Moo daan ànd.
Sitwen.